Mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñu ñëwaat fii Nord Foire seet si ki nga xamante ne moom mooy Serigne Souhaïbou Mané, le marabout Socé. Waaw, Médoune, ñu ñëw seet si rek, fas yéene waxtaanaat ak moom comme ni ñu ko tàmm di defee. Yaakaar naa ne dëkk bi yëngu na, comme ni ma koy waxee rek, le 29 juin dal la ci biir date yi. Yaakaar naa ne am na loo xamante ne war na ko ci mën a wax, waaye nag leneen li nga xamante ne war nañ ko wax muy fraude, ñi nga xamante ne dañuy jaay loo xamante ne àndul ak yoon. Am na ci ay pexe ak leneen lu nga xamante ni yaakaar naa ne tableau la mu Médoune, ñu war a ñu waxtaan ci tableau bi ak li nga xamante ni ay secret yu mu ci bind, yooyu yëpp daal dinañ ko waxtaanee. Dama lay nuyu sëñ bi, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu daal di waxtaan. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay, Lamine. Salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wajal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ndokkale alamul islaam yi yëpp fu ñu mën a nekk, ku ci nekk sa tur ak sa jëm, di ci njiital xalifatul am li tariqatil muridiyya Cheikh Mohamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mohamadul Bachir. Yal na Yàlla yàggal ko fi lool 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 te mu ànd ko wér, ndax njëriñ la ci umma bi, rawatina tariqatul muridiyya, ndax xol yëpp Yàlla da leen def ci jëmam. Dégg nga, mu doon koo xam ne ku ñu rus la, ku ñuy bàyyi xel. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Cheikhul Khadim gépp ak mboolem fu waay seex nekk. Ñu ngi lay ñaanal sa xilaafa, sa njaboot, Yàlla na Yàlla dolli foofu jàmm. Di ko ñaanal mboolem kilifa turux yu nekk Sénégal yëpp, fu ñu mën a nekk ci doomu Sénégal rek te di jullit, ñu ngi lay ñaanal, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal réew mi, di ko ñaanal ñëpp.
Jërëjëf. Comme ni ma ko waxee rek, le 29 juin date la bu nga xamante ni waa Yewwi Askan Wi woote nañ ci, comme niñ koy defee fan yii yëpp ba démb moo ci mujj tëggum mbool yi. Yaakaar naa ne fu waay tolloon ci réew mi rek, heure bi yaa ngi ko doon dégg keseng keseng gi. Le 29 ñu woote waat. Ana sëriñ bi, yan révélation la mën a wax ci bu démb bi ak le 29 bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal, ak yan risque nga gis ci le 29 boobu?
Waaw, ala kulli haalin, li may wax la ma daan wax rek laay waxaat. Matt bu Yàlla taal wala taal bu Yàlla taal, boo ca mënee sànni matt mu gën a tàkk wala mu gën a jébb, mu gën. Ndax aw biddéew bu ko Yàlla ne feng ci guddi, mën a rey wala weer, ku ko seen doo ko jaawale. Sonko nag, Yàlla fekk biddéewam mu ne fang, neex bëgg, naqari bëgg, loolu Yàlla dogal la, kenn mënu ci dara, jaam mënu ci dara, du pexe jaam, du dara. Yàlla ci boppam mi bindi jaam ñi moo programme ne Sonko mi kat dana tudd, dana juddu doon góor, tudd Ousmane, bu amee at nangam ba toll ci at sangam, biddéewam dana fekk. Bu fekkee Yàlla ci jëm boppam mi bind jaam ñi nee na danaa ko dugal ci dëkk bu ñuy wax Sénégal, ci xolu ñu bari ñoo xam ne seen xol yi dañ koy jublu. Yàlla bu la naree taal, noonu la lay def. Loo laal, loo wax day barkel. Tey jii bu ne woon génn leen ci mbedd mi, ngeen def yaramu neen, donte ñëpp buñ ko deful, ñi ci ëpp dañ ko def. Loolu nag du kenn, Yàlla la. Nit ñi nañ nangu ndogal. Ku nangu ndogal ci boppam da ngay noppalu. Réew mi nag fu mu toll nii dafa mel melokaan boo xam ne ñëpp a sonn. Ku la ko wax ak ku la ko waxul, ku ko ñaxtu ci kaw ak ku ko ñaxul ci muy ci biir di ci biti. Sama classe gi nga xam ne ay néegu doole lañ yor, ay sagaru oso, nga xam ne daanaka yoruñuy diplôme, yoruñu ay bon essence, yoruñ nangam, toujours dañ koy yëg. Essence bee ngi ni toll na ci litre essence 800 nangam di ko jar, te bu njëkk ay 600 xaw ma nangam la daan jar. Dégg nga, meew yu ñàkk fay di ku ne xam dëkk bi dafa ndóol, ñu bokk nañ ci dëkk yi gën a ndóol ci àdduna bi. Buñ jëlee yenn sous région bi, Gambie bi boo fa demee mbir yi dafa yomb sëñ bi. Mauritanie bi boo fa demee daanaka loo am da nga dund. Pourquoi fii saa su nekk ñu jël yëf yi di ko yokk, di ñu bëgg a rey? Saa su ne ñu ngi dégg ni ministre sangam wala député sangam wala nangam koo xam ne dafa bokk ci mbuur ma ngay denc nangam milliard ci koo xam ne maanaam amul benn, amoo benn diplôme boo xam ne war na laa may mën a may fonction képp lu ci utu ay milliards. Nit ñi nag bu ñu sonnee dañuy fipp. Ku sës lu ci waay man fippu. Boo fippoo nag mooy indi, mooy waral fu mu toll nii daanaka sunu waa ji lu mu def rek ni ñaan ak moom. Li ñuy xaar daal mooy le 24, déedéet déedéet, 2024 la ñuy xaar mu jot, nit ñi dëggal li ñuy wax. Benn wax encore naa ko waxaat: képp koo xam ne da nga ne Sonko nga bëgg.
Wala moom nga am yaakaar wala moom am yéene mu soppi liy dox ci dëkk bi nga xam ne arrangé wu la. La ma lay wax, taxawaalu beeg lambar lambar geeg, bu Sonko wootee nga dem ci, dégg nga, bu ñu yuuxoo nga yuuxu, amul benn njëriñ. Xam nga la ma ëpp njëriñ? Ku ci amul carte d'identité, demal nga wuti carte d'identité. Ku fexewul inscrire, demal nga inscrire, nga bindu ji, ndax Sonko indi na dëgg. Dëggam jooju nag, boo ko bëggee dëggal, da nga koy dimbali ci lii ma wax: dem bindu ji, bu élection jotee nga wooteel ko. Man nag li may dolliwaat mooy lii mu def démb. Bég naa ci benn côté, ci benn wet, waaye du ma doxal mu sax mu doon loo xam ne dañ koy saxal di ko def. Ndax jamono ji ku ne xam ne metti na, te metti bu amee ak ndóol ak tawat day yomb ci dëkk bi. Ak tawat ak daanaka ñu bëri dañoo tawat parce que dañoo stressé leen sonal. Ñenn ñi am nañ feebar bu ndaw, mënuñoo dem hôpital ba mu jural leen yeneen i feebar. Code phare la boo xam ne signalé na ko, nit ñi dégg nañ ko, à bon entendeur salut. Dégg nga, dégg nañ ko, gis nañ démb fii dëkk bi ni mel. Ki ko képp ko dégg muy kilifa, di kilifa diine, di kilifa aada, war nga ci am jàngat bu rëy rëy. Xam ne nit ñi sonn nañ, on en a marre, dañoo sonn. Te réew mi nag, Masamba moom ko, Mademba moom ko. Réew mi Sénégal la tudd, Sénégal. Askanu Sénégal ñoo moom réew mi. Képp ku fi toog, askanu Sénégal la fal. Du waajur, du maam, du liggéey ay nangam nangam, dugg na fi génn fi. Sénégal la fal. Dégg nga wax ji? Kon nit ñi nañ delluwaat seen xel yi. Kilifa yi tamit, kilifa suñ kilifa diine am beneen taxawaay boo xam ne nañ ko taxawoo askanu Sénégal. Ndax Sénégal ñoom lañ yaakaar. Sénégal lim tane yéen dëkk yëpp mooy rus ay kilifa diine. Dafa am sunu maam yu baax, Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Omar Foutiyou Tall, El Hadji Malick, Cheikh Abdoulaye Niass, Seydina Limamou, dégg nga, Boukounta Ndiassane, dégg nga, Serigne Thiénaba, dégg nga, ñun ñëpp dafa am loo xam ne dañ ko fa suuxat, nandal ko fi ba askanu Sénégal nandu ci loolu. Nga xam ne lu coow bari bari, lu metti metti, gëm nañ sunu kilifa yooyu. Saa bu ñu waxee ñu ngi leen di bàyyi xel. Nga la ñoom it nañ ñu dimbali ci lii. Maanaam saa bu ñu gisee riir buur safaan nar a am, nañ alerté ñi mat a waxal, ñi war a waxal nañ wax ak ñoom. Buñ ko yeloo suuf, ni ma ko yàggee di wax, buñ leen nangulul nañ ko biral ci kaw nit ñi xam ne kat ñoom diw kat nanguluñ ñu. Askan wi yëpp xam ko, ñëpp taxaw tem jug fexe lii nga xam ne moo sonal nit ñi ci coono gi ñu teg mu jóge fi. Ñu raxas ko ba mu set wécc. Dégg nga, mu jóge fi. Man loolu laa am li may wax.
Le 29.
Ñaanal Sonko ne yàlla na ko yàlla defal jàmm te le 29 bii di ñëw. Bu ma sañoon nit beneen système lay def bu bokkul ak système mu wàcc di mars, ndax na bàyyi xel itam loolu conseil la boo xam ne dama koy jox. Boo wàccee di mars, am na ñoo xam ne amuñ doole, seen ndey ci lañ yaakaar ci ñoom, seen baay, seen i jabar, te jaral na leen Sonko, Ousmane Sonko jaral na leen jaral koo xam jéggi na dayoo. Te ñi fi nekk seen yoon newul ci loolu, maanaam toog ravager nit ñi defuñ ko muy dara. Ndax barki de moo njaay gis nga ñi fi deewoon. 10 personne manifestation bi jàll rek, gis nga lum gàtt gàtt am nañu ci dee. Après ñun lay den na génnewaat yeneen xalaat, yeneen système, ndax xam ne peuple bi yëpp ñu ngi ci ginnaawam, ñëpp moom la ñu àndal. Ku ko wax ak ku ko waxul. Xanaa ku naa fekk. Waaw, ku naa fekk ak bëgg lu bon ak bëgg Sénégal jëm dellu ginnaaw. Koo xam ne daal bëgg nga lu bon, bëgg Sénégal jëm dellu ginnaaw, a ci àndal ak keneen ku moom ku mooy moom. Ñu baax ñëpp moom la ñu àndal.
Sonko.
Ah, maa la wax lii parce que indi na dëgg. Waaw, foofu laa ci yem.
Kon la nga waxoon.
Le 29 bii daal, li may wax na indi beneen système, parce que bu indee système mu taxaw ci kaw tali bi rek, nit ñi dañ ko fekk si. Te buñ ko fekk see, jéyee dina am. Loolu moom dama koy waxaat fii mu leer. Saa bu taxawee forcing, nit ñi dañ ko fekk si par la force, te buñ ko fekkee jéyee dina am. Jéyee boobu nag laay ragal. Moo taxit tey na gën a bàyyi xel entourage am, ndax gars yi fu mu toll nii balle perdue ngi daw. Lépp lu ñu mën ci ay sacrifice yu ñaaw ñu ngi koy def pour faagal ko pour indil ko jafe-jafe ba ci wàllu wér-gu-yaramam. Na taxaw tem si stratégie bëri na, na ko génne, nit ñi ngi ci ginnaawam. Loolu laa ci wax.
Kon soo wax ji jógoo ci ba léegi, 2024 am nga yaakaar ne dina nekk président?
Fii ma wax daal, bu fa tegoo, lépp lu muy def sax ci nii muy diisooy avant lépp lu muy def lu ne muy diisoo. Dafa am kilifa gu baax danaan wax naan Cheikh Abdoulaye radiyallahu anhu, yàlla na yàlla dolli leeram te taas ñu ci barkeem, danaan wax naan du ma ne du ma juum de, waaye saa bu ma juumee mbooloo juum, ndax lu may def damay diisoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi gën ñëpp danaan diisoo.
Saaba yi, yonent bi daan na wax loo xam ne saaba yi gis nañ ci lii jëmmi insaan yi su mooy wax. Ñu laaj ko wax ji ci Yàlla la jóge wala ci yow. Bu nee sama xalaat, ñu ne nañ ko taaj. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, sunu yaakaar bii, ba muy dem ci géej gi tëbul dem. Daawoo mag ñi diisoo ak ñoom lu ci seen xalaat, mag ñi ku ci ne wax ko say xalaat. Dégg nga, sëñ Daam Abdourahmane Lo mi, dégg naa ba mu ko laajee dana ko la Yàlla sant yaa ñu ko gën a xam, def ko. Gis nga mu daal di jëfandikoo loolu. Kon lii ma wax na teguwaat gën a nosu, xam ne nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel. Embuscade yi daal ñu ngi jóge fu ne. Na ko bàyyi xel. Bu ko bàyyee xel it na bàyyi xel askan wi. Nit ñi luñ la bëgg-bëgg de leen bàyyi xel. Bàyyi leen xel mooy sàmm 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 leen. Maanaam lépp loo xam ne leer na ko ne lii dana indi fitna rek wala dana delluwaat ci kaw askan bi rek, na leen ko sauver honneur boobu. Waaw, loolu laa ci wax. Bu foofu daal bu fa teggiwul, pot bi de mu ngi ci loxoom.
Potu réew mi.
Te lii ma la wax, balaa nga ko xam, législative yi ñëw lay leer. Yëf yi ngi xeeñ, fa laa yem.
Macha Allah, yëf yaa ngi xeeñ, fa la yem. Léegi leneen la nga xamante ne war nañ ko mën a waxtaane muy beneen point, wàllum fraude, ndax sénégalais ñu ngi fu nekk ci àdduna bi di jaay parfois naka sa dul noonu, maanaam lu mel ni ay pirate yu mel noonu. Fraude, ndax nga ci am ay pexe?
Waaw, ala kulli haal, li may faral di wax toujours rek, Lamine, ñun lii ñu xam, Yàlla xamal ñu ko, baaxee ñu ko ci coobareem, ndax bu ko neexoon def ñu doon tailleur wala ñu doon menuisier mbaa maçon, waa gënuñ leen. Yàlla nam rek ñu jaar ci lii di ci dox. Kon lépp loo xam ne am nañ ko, wala ñu xam ko, wala ñu gëstu ko, wala muy coobare Yàlla ci ñun, Yàlla dimbalee ñu ko, danañ ko baaxee sunu doomi réew. Li ñuy sonn yëpp, ndax li ci ëpp ci li ñuy ñaanal doomi réew mi la. Xanaa nga génn, saa boo génnee tukki dem dëkk, da nga daje yeneen doomi réew, parce que dañoo fonk Sénégal. Dañoo fonk nitu Sénégal. Tey jii bala nga xam, saa boo tukkee da ngay gis yow sëriñ bi dëkk Sénégal, ni ñu lay fonkee ak ni ñu lay joxee kóolute, fekku ci ñi dëkk seen dëkk. Demal Mali, demal Mauritanie bi, demal Gambie, demal Côte d'Ivoire, dégg nga, demal Burkina Faso, demal Cameroun, ci dëkk Afrique yi yëpp. Dama jël nag dëkk tubaab yi, dégg nga. Kon xam ne mudu mudu yi sonn nañ, ñi génn biti dara yóbbu leen, ndax ku amoon li la gënal fii doo fi jógee di dem. Doo génn mukk bàyyi si njaboot. Ku mën a bàyyi njabootam 3 at, 5 at, 10 at, 20 at Amérique, demal. Ñaata nit dafa nekk def plus de 20 ans, 25 ans, 19 ans, amuñ kayit. Dégg nga, bu dee ay dëkk Italie, Espagne, dégg nga, France, xeet yu mel noonu, ñi ci bëri bi ñuy dem amuñ diplôme. Liñ mën mooy vendre à la sauvette, taxaw ci Tour Eiffel yi, taxaw ci route de Milan yi, ñenn ñi dem kii nu mu tudd ay Novara, dégg nga, Lecce, dégg nga, Brescia, dégg nga, ba ci dëkk boobu nga xam ne bugguma ko tudd. Saa boo ko tuddee nit ñi bu ñu nee Sénégal, doomi Sénégal ña nga fa genn wàll gi yëpp, gis nga la ñuy jaay. Ñëpp xam nañ leen. Dégg nga, ñu ci bëri bu ñu fa demee amuñ fonction, amuñ liggéey. Li ñuy jaay mooy false montre boo xam ne contrefaçon la. CD boo xam ne contrefaçon la. Parfum yoo xam ne contrefaçon la. Dégg nga, yooyu la ñuy jaay. Wala ñi nga xam ne dañuy génn di fraude, di dem suukar, xam nañ ne buñ ko jaarale ci illégal mën nañ ci am gagné de plus, ñu jaar ci àll bi bañ doon jàpp leen. Dégg nga, wala tamaate, wala ay mbubb, wala ay tissu, wala yu mel noonu. Dégg nga, yooyu pour loolu dimbale leen. Bu ko defee bitim réew, bu dee ñeneen Italie gi dàqante carabinieri yi wala ñuy dàqante policiers yi, comme ni ñu koy waxee, dafa metti. Gis nañ ne da ngay am tey ji marchandise u, dégg nga, 3000 euros, dégg nga, mu doon xaalis fii ci réew mi, nga jënd ko sa marchandise di ci séntu 6000 euros bénéfice, ñu ne ko tongaañ nangu. Buñ ko nangoo nga perte, da ngay dem di utiwaat, tàmbalewaat à zéro. Sa waa kër di yaakaar ci yow, weer bi yow lañ koy sëf, dégg nga, fin du mois yow lañ koy sëf, jabar yow lañ koy sëf, doom yow lañ koy sëf, événement bu jot yow lañ koy sëf. Kër gi pour mu taxaw, bu doonee baraak pour ñu tabax ko étage, yow lañ ko yaakaar. Boo saalitul rek mën ngaa dugg ci loo warta dugg. Am na ñoo xam ne mënuñ dem di jaay ay nag sul noonu yu man yi, loolu lañ mën moo fi sës, wala ay verre, dégg nga, ci loolu la ñuy kii, bëgguñ ko leen jàpp. Moo tax ñu indi leen lii. Képp koo xam ne da ngay jaay fals sa bagage, boo ko def, maa ngi la giiñal ci Sëriñ Tuubaa, kenn du ko nangu. Bagage boo ko def kenn du ko nangu. Kuy fraude it boo ko defee ci bagage boobu duñ ko nangu. Saa bu galaaj bi nekkee ci bagage boobu duñ ko nangu. Mbiru rawaan la, Dégg nga, nii nga ko gisee noonu lañ ko liggéey. Duñ ko ëw morso bu ñuul lañ ko ëwee. Dégg nga, liñ ci def, buñ ko ci defee ba pare, dafa am dog yoo xam ne dañ ko ci def, suuree ko benn cuuraay boo xam ne ñu ko wax fii, nit ñi di ko jël di ko pirate ak yu mel na. Képp koo xam ne daal ci wàllu boobu daal, boo ko bëggee, ñu wax ci bu soobee Yàlla.
Boo ko bëgg daal, bu la woowee ci téléphone bi, aajoom dina faj.
Waaw, bu soobee Yàlla. Loolu moom, lépp lu jëm ci lii ma wax daal ci wàllu fraude, kuy jaay loolu, wàllu falsi yi, keneen koo xam ne da ngay jaay pëndax, boo ma ko waxee duñ liggéey.
Pëndax mooy?
Meew mi rek.
Macha Allah, loolu am na solo. Gis nañ tamit nga andi fi benn tableau. Tableau nag, jàng wala jàngale moo ko tax a jóg. Am na yoo xamante ne sànq nee nga war nga ko jàngal ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa des. Muy nekk ak jigéen ba Yàlla dogal mu xëy dem bala, wala moo xam takk nga ko wala takkoo ko, nga indil ko ay jafe-jafe ba mënatul am jëkkër. Yooyu tamit yaakaar naa ne am nga ci ay pexe, moo tax nga samp tableau bi, yaakaar naa su ma jum.
Waaw, ala kulli haal, non, tableau bi moom dañ ci indi loo xam ne aw xeex la.
Xeex, waaw.
Xeex a ngi ci.
Waaw.
Yiw a ngi ci. Ndax dañoo gis ne jamono ji nit ñi soxor nañ soxor goo xam ne, rawatina réewu Sénégal, xamu fu ñu jëlee seen soxor gi ak añaan. Bëgguñ ko baax. Buñ la gisee ngay am teraanga di suturlu, ña ngi lay siñ fang. Ñi la gën a yaakaar, ñi ngay dimbali, buñ sañoon nga dee tey wala nga torox, ñu kontaan di kekku. Dégg nga, ba da leen jaral, da ngay gis koo xam day ñëw ci yow, nga koy dimbali guddeeg bëccëg. Am maa ngeen bokk ndey ak baay wala ngeen bokk baay. Dégg nga, saa su ne mu ngi fexe nu mu la liggéeyee wala nu mu la yàq nga yàqu. Bëri na ñu ne bitim réew, ñu bëri gaare fa di naan sàngara wala di doon clochard, di fanaan ci mbedd yi. Dégg nga, seeni mbokk yi ñoo leen ko yóbbee. Fu ñu ko tayee bon, kenn bëggu ko di. Bon, amul kenn kuy bon ne la bëgg naa bon. Bu sañoon ku képp koo xam ne Yàlla bind na ko, bu sañoon baax, bu sañoon moo fi gën. Bëri naa na bëri loo xam ne dañ ko maanaam mu ngi koy dal, du coobareem de, du nafsiyam de, pexe doomu aadama képp ko waral. Dégg nga, moo tax ñu indi tableau bi. Dégg nga, bëgg leen koo dimbale, won leen dañ koy liggéey. Képp koo xam ne nag da ngaa ne ci lasaraar di ko jàng, parce que lasaraar dafa yaatu, xam-xam moom dafa yaatu. Saa boo bàyyiwul rek, bis bi sax mën ngaa xam lu yees. Képp koo xam ne yaa ngi dox ci lasaraar te nga dégg, maam nga dégg tur bi te xamoo ko, man boo ñëwee dama la koy jàngal. Waaye du ma ko jàngalee ci gratuit nag, na leer. Bu ma la koy jàngal, danga may fay ma jàngal ko. Na ma ko waree woon jàng ko, xam ko, di ci def lu nekk, di ci duma, di ci yëkkati nit, di ci fay nit. Boo bëggee nit torox léegi, ma fexe mu torox. Waaw, loolu laa dama ko ci def.
Nopp bi laa bëgg ñu wax ci.
Waaw, bu dee nopp bi moom, ala kulli haal, comme ni Waaw, mooy béjjënu bëy bi, béjjënu ndeyjoor la bu bëy.
Béjjën.
Kuñ koy liggéeyal la ñuy jënd bëy bu ñuul, ñu jël béjjënu ndeyjoor bi. Dégg nga wax ji, maanaam baraana ñoo xam ne dañuy ànd ak soxna, ngoro ko, defal ko lu ne, dafi bëri.
Waaw.
Yëkkati sa alal, da ngay gis koo xam ne day fayeeku 200 000 wala 300 000 francs. Daanaka bu weer dee, wala mu bokk ak ndey ak baayam, ndeyam ak baayam, soxna see ko ci ëppali sax. Nga jël lépp jox ko, teral ko, defal ko lu nekk ba àdduna sépp xam. Dara desul lu takk, mu naan la xaaral ma jàng ak yaayam, naan la xaar ba mu def nangam ak di la ropet, di la ropet, di la ropet ba nga jeexal takk. Bu takk jotee, keneen takk ko. Luy loolu mu war la. Wala jég ñi naan la sëyaguma léegi, wala dem taxawal ci àll benn waaye biiral ko.
Waaw.
Loolu nag, wala nga jël nit takk ko itam, defal ko teraanga bu ne, jékki-jékki am muskilaat, jafe-jafe dal rek, ndog jàpp la, ñuy téye la kaso, wala sa liggéey yàqu, mu daw. Gis beneen góor na la leebal. Damay digal gars yi, képp koo xam ne am nga ci loolu, am nga soxna soo xam ne yàgg nga ak moom, yàgg ko bëgg, mu bëgg laa fonton, dëj ko. Def ko, dëgg la, def ko loo xam ne ku dul yow du ko takk. Bu la waree nag, ñii warkat yi, bu la waree abalale téere bii, bu ma la ko joxee, billaahi wallaahi taala, giñ nañ Sëñ Tuubaa. Xam nga da ngay gis jigéen joo xam ne ba mu tàggoog jëkkëram rek la toog, ñu ne dañ ko dëj. Toog na lu yàgg sëyu, toog na lu yàgg amul jëkkër. Yaa ngi dégg, boobu ba léegi kenn du dégg alxayri. Pour mu gis góor sax problème la. Wala góor bu ñëw day rëcc. Góor bu ñëwoon tey salaamaaleykum, bu subaa bu ñu waxee lu jëm ci takk rek, moom du am.
Secret baa ngi nii. Secret bi yéeme na de, sëñ bi.
Mu ngi nii de.
Aywa,
ñu ko dëj moo tax gars yi fu mu toll am na ñu bëri ñu ko xam. Fu mu toll nii koo ci wax danaan waaye soxna si lu ma def nangam nangam dugg na man la dëj ko. Da nga koy def loo lii buñ ko defee ba jënu bëy bii, boo ko suulee turam ay dem ci biir. Fii ak dindi woo ko wala mu ñëw ci man wax ma ko, du ma ko dindi.
Est-ce que valable na ci góor tamit? Parce que góor ñi parfois ñooy wor.
Ah kañ, vice versa la. Maanaam dama préciser ci jigéen ñi rek parce que jigéen ñi tam ñoo ëpp liñ koy def. Moo tax bokk jigéen it da ngay gis toujours ku nit jàmbat na ne la man sama jëkkër ji dama ko waaye gis naa ne tànk war la jugte, parce que nii muy doxalee nii day nekk ci kër gi di tong ak man, du ma tudd du ma taas. Buñ ne nii mu ne mu indil ma problème ne maa def nangam wala nangam wala tuumaal ma. Yaa ngi dégg, bu subaa ñu jékki-jékki ne takk na jabar fee, bu lay takk bu lay fas sax du ko day jékki ne la demal seen kër. Boo ko defee du gis kenn ku dul yow, du seeg moom, jeex na.
Macha Allah. Aywa, ñu dem ci xeer.
Boo gisee ñu indi ko, ñun toujours ku ñu xam xam ne maanaam mbiru jàngale rawatina sar dafa yàgg doon sunu mbir. Dañ demoon ba jamono ñu arrêté ko ndax gis ne tolloon nañ ci jamono joo xam ne nit ñi intéressé leen, waaye da ngay gis ne ñi la xam wala ñi la yàgg suivre toujours dañuy jékki-jékki naan la waaye tableau yi nga daan wane ak ni nga ko daan wane doo ko baaxee nit ñi, nit ñi di ci jëlee njëriñ. Ñu ci bëri nag dañuy pirate, moo tax da ngay dem ba doo ci sawar. Léegi nag da ngay joxe ay code rek pour nit ñi xam ne lii yaa ngi ko yor wala maîtriser nga ko wala xam nga ko wala yaa ngi ciy liggéey. Lii tey jii moom la ñuy wax asmaul baxtati, dégg nga, moo nekk nii. Baxta, képp koo xam ne xóot nga ci asraar xam nga ko. Baxta day xeex, day dumawaate, day toroxal nit. Dégg nga, boo bëggee nit liggéey ko léegi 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 mu tëdd feebar léegi léegi, baxta bi da koy def. Boo bëggee déggal nit koso ku la fonton wala indi la jéye joo xam, parce que des fois nit ñu tooñ ko tooñ boo xam ne nag Yàlla day seetaan. Seetaan nga mooy da lay seetaan ak moom. Nit bu la tooñee am nga sañ-sañu fayu kemtalaay lam la tooñ, mbaa nga jégal ko ngir Yàlla. Boo mënul a jéggale nag, yaa ngi dégg, rawatina nit ñi nga xam ne léegi daanaka jaay doole la ñuy jaay nit ñi. Ak maa nekk ci bureau bi wala maay xam naa avocat bi wala xam naa procureur bi wala xam naa nangam, loolu fi am léegi dëkk bi. Lu gaaw gaaw ñu mën nañ la fraction de seconde mën nañ dugal ci kaso bi. Te fekk doo def doo tëj ngir lan ay jaay doole ak yu mel noonu. Yooyu nag ni nga koy fay xam nga ko. Man tey jii sëriñ, en tant que sëriñ, man gone du ma yab, mag du ma yab. Boo ma fontoo dëgg, bu ma jëlul ak sama loxo mën naa la dóor fi ma toog. Mën naa fexe boole la ak rawaan ci lii, dégg nga, ngay tëdd am lu lay caw di gis, ngay gis wala nga gis sama jëmm wala ñuy tudd sama jëmm ne la pour la respecté woo diw. Dégg nga wax ji? Kon baxta moo nekk nii.
Waaw.
Moom la ñuy wax bu dee nday ji mooy kay fa sa jamakun. Kay fa, dégg nga, kay fa sa jamakun ñu bëri. Kay fa sa jamakun ñu bëri dégg nañ ko, moom mooy ndey ji. Wa na ma soon moom mooy sët bi. Dégg nga, asma la ma naw moom mooy sëtaat. Lii boo ko déggee da nga naan waa lii làkku jinne la wala làkku lan la, fekk làkk la comme làkk yi arab dafa am, dégg nga, chinois am, portugais am, italien am. Lii làkku suryaani la, waa Suuri seen làkk la, ñooñ Ibrahim, xeet yu mel noonu ca la jógee. Dégg nga, gis nga doom yi, nday jee ngi nii, nday ji nii ñu génne lii noonu lañ koy génne. Loolu dama ko bëggut a génne ngir ñi bëgg a jàng wala ñi nga xam dañuy pirate mën nañ koo jël. Kay fa sa jamakon bi, bu ma ci bëggee def lu baax ci laa koy def. Dégg nga wax ji? Am na lu ñuy wax kam ja sa fayakun, moom la ñuy benn nii. Boo ko jëlee côté bi da ngay def kam jasa fayakun. Kam jasa fayakun nag, bu dee dama bëgg dóor nit ki wala ma bëgg la tëj kaso wala ma bëgg la indil fitna wala ma liggéey ko ci noo xam ne bu ma ko sangoo daf may yëkkati, waaye képp ku jëmee sama kaw day torox, wala képp ku jëmee sama kaw mën naa ko teg, mën na feebar. Ma ça dépend ci li nga koy booleel. Am na yoo xam ne doom yi Yii nii da nga koy boole ak ay laay alquran. Tey jii lii ñuy wax kalaw, kalaw bii Lamine, bu ma ci bëggee tëj nit fii rek, bu ma dugalee turam mën naa ko tëj. Am na weer bu muy àndal, dégg nga, damay jël lii bind ko def ko ci këyit, ma sànni ko ci paxu janax fu janax di jaar. Bu ma ko wéree rek, force waa ji da ko kaso, même pas une semaine. Bu ma bëggee téye sa sidit, ma jékki-jékki nit ñi gis la ngay lemo di kat-kati, mën naa ko def, mën naa ko def ci kaslaw bi, dégg nga. Noonu lañ koy toppee demet demet, wala mu ñëw ci sadaat yi ma wale ko yoon. Dama ko wane daal ci misaal ci képp koo xam ne daal dégg nga baaxta maîtriser wu ko wala xamoo ko, boo ko bëggee mën ngaa ñëw ci man ma jàngal la ko, waaye dag may fay. Waaw, képp koo xam ne it bëgg nga ku la liggéey torox, wala nga nekk ci barab di yëngu wala place nit sonal la fa, nga bëgg gis léegi léegi, maanaam nga def li sangoo ko, képp ku la laal wala ku koo xam ne mu ngi jëmee ci yow, nga gis ko mu torox wala mu tëdd tawat, amee tawat boo xam ne da koy topp ba keroog muy faatu, mën naa ko liggéey ci lii. Loolu laa ci wax.
Jërëjëf, kontaan nañ ci.
Ñu ngi kontaan ci yéen, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ñaan Yàlla dooli sutura, yokk ci réewum Sénégal jàmm, di ñaan itam yal na Yàlla saxal jàmm ci réewu Sénégal. Ñun amuñ sulu fulu Sénégal. Encore une fois, ñii nga xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko te yaakaar ci moom, amuñ carte d'identité, dama koy insister, amuñ carte d'identité, amuñ carte d'identité, dem leen ngeen bindu ji. Ousmane indi na dëgg. Wasalaam.